Ay groupe yu jaar ci biir koñ yi di sàcc kat dogaale nit yi. Su match amoon tey jii nii stade su tasee nga gis la même chose. Suñu woote woon tamit lu mën a doon fu mbooloo dese bu tasee nga gis xanaa ay ñoo xamante ay raxal maan lañ. Loolu nag du si làmb.
Asalaamaaleykum ak àdduna, asalaamaaleykum ñu suivre à travers Kewel Info. Di leen wax gars yi bu leen fàtte abonné. 300 000 abonnés yi ñu leen laaj gars yi matal leen ko bokk. Instant ñoo ngi si 248 000 abonnés su ma juumul. Gars yi di leen wax ngeen yokk abonné bi. Tey nag ñëw fii nga xamante ni mooy Parcelles Unité 24. Seet si benn champion di wax ba mu duggee si arène nationale bi sax yàggul, mais def na fi premier combat, première victoire, daal fi daan jël bu am solo, jël bu rëy, ñu koy wax Sokh. Mu jël boppam duppee ko Sokh mu mag. Ñu war a waxtaan ak moom si carrière bi, war a waxtaan ak moom si tur bi ak lu waral tur bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Sokh nañu.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Di wax alhamdulilahi allazi jaalana sahru ramadan mubarak, sahru ramadan allazi unzila fihi alkitab. Waaw, muy weeru ngëneel di weeru lépp, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si jaamu, ñu fekk ko si jaamu.
Te daal yaa oustaz bi ngi indi tey.
Non, pas noonu demee noonu sax, mais xam nga rek ñun ay jullit lañ avant.
Mais jël bi nga takk ne xanaa après dama koy may.
Sëñ Babacar Sy bi. Waa kon li may wax rek, ñun moom dama naan ko abuna Abu Bakrin wa in kaana fil xabri radina bi sexan ila axiri dëxri. Ñun moom lañ dénk suñuy cimikaay quoi, moo tax duñu ragal duñu tiit, ndax fu ñu dem mooy loolu noonu la fa demee. Taalibe Sëñ Babacar lañ. Di bégee tamit waa Médina Sarr bu baax gi ma dëgg, di nuyu sama sëriñ Baye Sëriñ Sarr Ibnu Seydina Ousmane Sarr, xam nga, di bëggee ñëpp naaj noonu la fa demee nag, ak xalifa bi ak waa dëkk bi yëpp, sama baaba, sama yaay, ñëpp.
Ginnaaw boo nga nuyoo Sokh, nga jóge arène nationale keroog daan jële bu ma bett, du ma wax bu bett gars yi, mais jële bi dama bett, mais xaw ma woon mën nga loolu.
Waaw, jële bi ñi mu bett dañ ma xamul rek. Waaw, mais ñi ma xam moom loolu bettu leen, parce que li may faral di wax rek, mbër day dof dof lu, mais mbër du dof.
Mais jël bu est-ce que daloo mel ne ki waaye daanu daan.
Waaw, man boo duggee sama compte TikTok di nga gis ay jël yu gën a yéeme yooyu noonu. Dañuy mbapat si àll bi, dañuy génn di ko jëli fu nekk, di ko lijjanti, di nuyu Seex, xam nga.
Kon jaar nga mbapat.
Waaw, di nuyu Seex ko may tëgal ci mika, xam ne fu ñuy dem si àll bi yëpp ñun ñooy ànd, xam nga, di ko lijjanti gi. Parfois nga dem daanu premier tour, parfois nga dem naru, parfois mooy loolu noonu. Mbapat moom mbapat la rek, yaa ma gën a xam.
Nga jël drapeau.
Mos naa jël drapeau, waaw, benn yoon.
Kay ndaanaan nga.
Non, man neexaguma ndaanaan sax, man li ma bëgg a wane waneegu ma ko si làmb. Waaw, parce que man dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Waaw, di nuyu waale au passage sama mag Daouda Mbow ak Moussa, xam nga, waa gàlle bi yëpp. Xam nga, di ñaan roi des arènes tamit, yaa ma gën a xam yan bi oyof si moom mu yàgg si trop trop trop. Di féliciter Franc Ndiago, di nuyu parcelle bi yëpp. Nice, ñun dafa am ñu topp suñ ginnaaw, ñun di ñu wax nii la ak nee la, noonu la fa demee.
Mais lu tax nga dippee sa bopp Sokh?
Waaw, Sokh man bi may neex xale boobu maa ngi def cinquième xaw ma quatrième. Waaw, si laa ko fan nii, xam nga, ñu ma koy woowee boobu neexaguma mbër nag, parce que man may def xanaa quatrième ak troisième si laa commencé.
Daa xaw a niroog moom sax.
Waaw.
Waaw, booba liggéey maa ngi naan kii xanaa raq Sokh la.
Non, waaw, man bokk na sax la tax ñu ma ko doon woowee, parce que temps maa ngi doon wartu comme moom, saqal karaw bi, dégradé bi, xam nga.
Kon daanaka def na fi lu ne.
Waaw, noonu la fa demee nag. Temps yooyu mi ngi si dynamique bu baax a baax a baax a baax. Su ma doon foo nii sax ba bëre ba daan nii, yaa ma gën a xam. Noonu la fa demee. Waaw, tur bi nag topp ñu noonu, topp ñu, topp ñu, xam nga. Bañ dem ak moom mbapat, dem ak moom si aaram, yaa ma gën a xam. Noonu la fa demee nag.
Boo doon laaj sa jaar-jaar la nga ñëw na.
Sama jaar-jaar, man jàng naa alxuraan, di sant sama baaba bu baax a baax. Bu ma juddoo ma dugal alxuraan ma jàng.
Waaw, mokkaloo ko, mokkaloo moom.
Am naa lu ma ci xam rek, mais bariwul.
Wàccee nga.
Non, wàccu ma, man sama alxuraan sax demewul noonu.
Ban saar nga ñu mën a tare instant yii nii?
Man mën naa la taril suuratu bu la neex, suuratu rahman, suuratu nuur, waaw, suuratu boo bëgg rek bu la neex.
Tabaaraka nag.
Tabaaraka ak mulk ak yow, waaw, mooy suuratu mulk.
Nuur nag.
Loo bëgg, waaw.
Léegi ban saar nga ñuy may?
Naa la may, maa la may ar-rahman rek, comme ñu ngi dem si ramadan bi nii sax, yaa ma gën a xam ñu dugg dina tuuti.
Mais kooru mbër nu muy demee?
Kooru mbër, waaw, man wax dëgg yàlla sama koor du ma nelaw guddi bi, wax dëgg fa neex yàlla, surtout 10 derniers jours yi du ma nelaw, damay nekk samay nawaafil, téye sama kurus, jaamu yàlla, jégalu samay bàkkaar. Wax dëgg yàlla su ma jullee ba dem jàkka wasifa ba pare si laay soog a tëdd.
En tout cas da nga def see bàkkaar yëpp xaar ba koor gi ñëw nga.
Waaw, ma yebee ko, parce que yonent bi nee na yonent dafa am ñum lim ne ñii nii moom kenn mënu leen a teree texee di, te bokk na si ñi mu doon wax mooy koo xamante ne weeru koor ñëw na ba jàll te yàlla jégalu la say bàkkaar.
Parce que kooku dafa sàggan quoi, moo tax ñun bu ñëwee dañ koy jaayante, surtout dernier jour yi.
Léegi boo defee bàkkaar nag fekk war kër ñëwagul nag.
Waaw, non, xam nga rek ay tëj saison beeg yooyu noonu, xam nga.
Nee nag. Waaw.
Di nuyu sama gel au passage.
Boo tëjee saison te fekk woo saison bi.
Tëj nañ démb, macha Allah, jaar na yoon. Di nuyu sama série, xam nga. Waaw, démb tëj saison bi moom.
Soq mag takk na jabar de.
Voilà, léegi nag.
Waaw.
Journaliste yi jigéen ñi nag ak mbër yi, loolu nag classico bi nag jot nañu doxal ko quoi.
Xëy na si kenn nga visé yow.
Parce que comme sama turandoo jël na.
Pël.
Pël bu rafet.
Waaw.
Mais pourquoi pas man ak Saliya.
Saliya man.
Loolu làmb dàq ko.
Moom Saliya vision.
Saliya vision.
Fi nga teg sa bët sori na de.
Mais Saliya xale la, man xale la.
Saliya xale la.
Te saa Saliya lancé naa la défi.
ñama xale.
Classico bi man ak yow, lu ma làmb may ma jël.
Saliya dina ko dégg de.
Non, na si jot. Non, sama xarit la, sama lépp la. Comme pël bu rafet ak Sokh moom ci xaritoo lañ commencé, man ak moom ay xarit lañ instant bi.
Ay xarit lañ.
Waxaguma ko sama mbëggeel, mais xam naa.
Dina ko dégg.
Mais ndey bul mer de, loolu kaf la rek. Kan ndey dafa fiir.
Ah, ndey daa fiir.
Dafa fiir.
Ah, kay am nga benn si ruq bi.
Waaw, man am naa gel di ko nuyu, démb la doon teg saison, macha Allah, ma koy nuyu au passage. Di ko wax ne Liggéey bi rafet na.
Foo jëm ak moom?
Non, kooku moom projet la moom.
Ah, projet la.
Projet la.
Projet moom kenn ko sàgganee.
Xam nga li ñuy wax rek, mbëggeel mooy loolu daal, lu kenn mënul wax la, kenn mënu ko nëbbu aussi. Ki la bañ moo neexul xam rek, mais ku la bëgg nga xam ko.
Mais supporter ba duñ la mere.
Non, duñ ma mere.
De gars yi dañuy mbër yi dañ leen tere jigéen de.
Waaw, non, ñoom duñ ma mere parce que xam na li ma war maa ngi si entraînement bu jotee maa ngi si. Tëdd dallu su jotee maa ngi si. Wax dëgg Yàlla, taxawaalu ma, dundu ma yenn gars yi lu ñuy daw quoi. Maa ngi samay entraînement, maa ngi si samay li ma war a nekk.
Mais ay ñaar séance ngay dóor?
Man deux séances laay def.
Deux séances métti na la Sokh.
Waaw, su ma xëyee dem saal, ngoon ma dem si géej bi contact.
Boo amee làmb?
Su ma amee làmb tamit foofu laa koy téye.
Deux séances yi.
Kese.
Yokkoo wàññi woo.
Non, du ma yokk, du ma wàññi.
Mais Sokh fu mu jëm?
Sokh fi mu jëm, ñu ko làmb boole bari na, mais ma instant tollooguma fu may nga xam nañ ma jox kii, nañ ma jox kii, parce que man defaguma si làmb dara. Peut-être dugg nañ si làmb, suñ tur xaw na am fu mu egg. Ñu sant Yàlla si côté boobu noonu nag. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom moo ñu ko jagleel quoi. Xëy na du luñ fi def sax. Waaw, mais booy xamante nañ.
Làmb mel ni kan?
Làmb dafa bëri ay waxkat.
Mais ku si mel ni kan? Xanaa da nga cité tur wala nga ñemewul.
Déggoo ma de, làmb dafa bëri waxkat. Léegi nag man si nañ ma dugal si loo boobu noonu.
Loo waxkat yi.
Waaw, booy yëmbal yeeg, xam nga.
Yaa ngi laaj def de booy yëmbal yi.
Waaw, booy Grand Dakar yi bëri wax, ay cegeri caajo.
Tigre Caajo moom da ngay xaar tuuti.
Tafa Gueye 2 su ma mayee sax, Tigre Caajo lu mu def si làmb?
Tigre Caajo def na deux combats, deux victoires, yeneen deux combats yi la perte rek.
Waaw.
Te saa am na Laurent Ndiago.
Déggoo ma, Tigre Caajo lan la def si làmb? Laurent Ndiago lan la def si làmb? Ku ne deux victoires, deux défaites nga am.
Laurent Ndiago su ma ñëw def na trois victoires xaw ma quatre.
Ku ma si jàpp léegi moo tane si moom, ku ma si jàpp si kanam.
Si kanam day gën a métti.
Bébé booy du ma tudd seen tur, xam nga bëri na ay mbër sama kanam, mais Tafa Gueye 2 su ma mënee may chance ma jël.
Tafa Gueye 2 moom instant yii day mag la, day naxee.
Su ma may Billaahi du ma ko duma, dama koy jàpp daan ko.
Kooku moom technique am attanu ko. Mais neexut a jàpp
Saa ñun dama la wax lu leer, ñun gis nga man may def quatrième laa commencé. Su may jàngi boobu man maa ngi jàngee dëkk ba, su may jàngi, barke alxuraan, sama saak dama si def xanaa sama ngemb ak sama tenue entraînement. Su ma wàccee école noonu laay continuer dem entraînement contact. Barke alxuraan kay, man noonu laa jàngee bëre. Quatrième, troisième laa commencé bëre mbapat. Troisième ma ko def si la finale encore mbapat. Man may def bac bi, bac desee 3 jours wala ensuite damaa génn dem compétition. Jour boobu nag dañ ma daan, dama génne deux combats, dem quart de finale, ñu daan ma. Man dama yàgg.
Léegi noo mujjee def jàng bi?
Jàng dama xaa continuer. Bi ma jàngee ba am sama bac, damaa dem université suivre xanaa samay étude, def informatique.
Kon est-ce que neex ngaa daan yaag Boy Niang? Kon yéen a bokk bëre de.
Non, Boy Niang amul bac de.
Jàng ba am bac. Boy Niang dégg naa am na bac.
Non, Ay wax la rek, amul bac.
bi bëre day loolu war a calcul bi.
Man bëree ma noonu de, man sama français feeñul sax ci sama làmb. Man nee naa la, man su ma bëreewul nii, man nga ma gis nii sax di ma yab nii, xam nga. Mais su ma takkee ngeem ba rangoo xàll gi.
Beneen soq ngay doon.
Paasal topp sama ginnaaw, barke alxuraan, beneen soox ngay gis daraay français nul sama kanam. Man daw ma milieu, daw ma ilieu, mais gars yi ku ñëw ma kil la.
Doo milieu, doo ailier, te ku ñëw nga kil la.
Daw ma milieu, daw ma ailier, mais gars yi ku ñëw ma kil la.
La mooy slogan comme que temps yi slogan yi daa xew, kii mooy acteur de l'arène, kii seetaan arène nationale bi, kii prince de l'arène, yow yaa si ban?
Làmb ñoo bëri ay wax. Si nga booy li may wax rek, li may faral di wax rek, ay fonde mboq 100 francs lañ rek. Matuñu ndékki, dañ leen di ubbeekoo.
Booy bu ma si jàpp wala lazim da ngay xool fu ngay tëdd. C'est que nag man samay combat bëgguma ko dugal parce que gars yi boo dugal sa ñaari combat ba pare ñett dañ lay daw.
Man kay maa ngi eset yi façon jël yi ngay daan.
Voilà voilà, mais soo dugalee rek gars yi dañ lay daw, duñ bëgg a bëri ak yow. Moo tax damay bàyyi noonu na gars yi bu leen dugal TikTok, bu leen dugal dara, bàyyi leen noonu gars yi umpale ma. Mais incha allah si kanam, non si kanam la ma làmb di xam.
Li may gis eset yi moom bu ko gars yi gisee duñ nangoo ñëw.
Ñun dañoo nekk ay xale dullu suñuy grand Modou xarañ loo. Léegi nii ñu waxtaan WhatsApp man ak moom, maa ngi koy nuyu waale di topp ñoom ginnaaw Franc Ndiago, ñoom Gora Sock, Dame Sène, di bëggee sama grand yi ñoom Sabali, ñoom Moudou Sabala. Xam nga Franc mbër di jàgg leen topp di toog tamit ñuy waxtaan ak ñun di ñuy conseiller, ndax ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. Man booy bokkuñu ñoom projet. Xëy na ñu bëri milieu moo leen dugg si làmb rek, dañoo daw milieu ba xam nga amatuñ fu ñu dem, ñu ñëw dugg si làmb. Ñii dañuy màgg man mbër, ñu leen dem leen si làmb, boo demee di nga am xam. Mais ñun làmb dañ ciy dugg ak risque yu bëri, ndax dañoo bàyyi suñu jàng, dañoo jàng ba am BTS en informatique, dem fee bàyyi xanaa bureau yi ñëw si digg géew bi pour reyante. Kon loolu duñ ko foowee.
Mais Sokh gis nañu keroog nga bëre sa adversaire am combat te yow amoo combat, yaay daw wala gars yi lay daw?
Non dawuma gars yi daw, c'est dama bëree ba pare xam nga xawoon feebar quoi, sant Yàlla. Waaw léegi gars yi
Waaye dafa mel ne kon jekk woon na la de.
ñi ma doon woo, non dama tooyoon parce que man bi may bëree rek tooy pratiquement laa bëree waale wax dëgg Yàlla. Mais promoteur yi ñu ma doon woo, mais comme damaa nekkoon ci xat-xat mënu ma woon réagir. Mais instant bii nii ma wax ay adversaire te xam naa d'ici une semaine incha allah dina taxaw bu soobee Yàlla.
Sokh fu mu jëm?
Sokh fu mu jëm si kaw rek, parce que man tey boo yii nii di rëy làmmiñ di wax kenn ëpp ma si tur de. Boo tapé YouTube li ñuy am si ay vues lu ko raw laa am si ay vues. Suñ demee stade li ñuy duy lu ko raw laay duy.
Keroog kay indi nga mbooloo.
Dàquñu ma wax, dàquñu ma jëf. Man nag bëri naa waaw, je suis bavard, je suis comme ça. Su wax ji rëyee man la, mais su jëf ji rëyee man la.
Wax ji bëre yow bu jëf ji bëre yow la.
Aar su waxee ñu ne nopp dalloote na, mais aar su jëfee loxo dem gémmiñ. Man damaa mën a wax mais damaa mën a jëf.
Loo wax rek jëf jaa ko ëpp.
Wallaahi lazim, su wax ji rëyee man la, su jëf ji rëyee man la. Mais booy dawuñu, barki Yàlla dawuñu. Booy yëpp ni ma la wax rek ay milieu lañ daw nii rek, xam nga am nu mu demee ñu dugg si làmb di tàngal nit ñi quoi, indi bruit. Ñun làmbe wuñ noonu, ñun làmb dañ ko tarbiyu, làmb dañ ko jàng.
Mais loo gisee ndogal bu ministre de l'intérieur jël mu ne làmb dañ koy aj.
Waaw, moo koy nuyu son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu gouvernement bi yëpp. Waaw, di leen wax ne gis nga Sénégal nekkul làmb moo violent, Sénégal ci boppam moo violent. Boo wootee meeting fii nii akapes bii parcelle, meeting bu tasee force nga gis xanaa ay groupe yu jaar ci biir koñ yi di sàcc kat dogaale nit yi. Su match amoon tey jii nii stade su tasee nga gis la même chose. Suñu woote woon tamit lu mën a doon fu mbooloo dese bu tasee nga gis xanaa ay ñoo xamante ay raxal maan lañ. Loolu nag du si làmb, parce que làmb day dégale mbooloo comme yeneen xew-xew yi ni muy dégalee mbooloo. Nañ bàyyi xel ne ñoom bi ñuy jël réew mi am na ñu doon marche, mais si biir marche am na ñu doon raxal. Ñooñu nag ñoo ñëw si làmb ji, ñooy dem si meeting yi, ñooy dem si sport football bi ak foo mën a doon fu mbooloo dégg ñun ñoo fay dem, mais pas làmb buñ salteel làmb.
Mais gis nañu ndogal bu ministre bi jël, gis naa am ay mbër yoo xam te dañ koy appuyer ne lu mu def dëgg la. Am ñoo xam te ne nee nañ làmb daa ànd ak violence.
Non, xam nga ndogal bi gaa jël na jusqu'à nouvel ordre, mooy c'est-à-dire dañuy waxtaan xoolaat ba kara ñuy juboo ñu xoolaat nuñ def, mais nekkul maanaam benn proposition provisoire la quoi, mais ce n'est pas encore officialisé, ne xaguñ ne lii moo officiel, lii la ñuy def wala lii la ñuy def. Waaw, kon da leen déglu rek di leen wax ne ñun làmb lañ yaakaar, dañoo bàyyi lu bari xam nga. Di leen wax ne aussi làmb day dundal ay nit yu bëree bëri, ay nit ñu si dund, jaaykatu ndox yi, jaaykatu lekk yi, stade bi ñu koy garder, ah, ak transport bi ñuy kaar yi ñuy jël, chauffeur yi ci gis seen bopp, carburant bi ñuy lakk taal suñu moto di dem, loolu état da ci gis boppam ak leneen ak leneen.
Ak waa CNG.
Làmb facteur yu bëri la laaj lay laal. Kon nag nañ ko appuyer xam nga, di def sécurité bu doy, parce que làmb am na nu muy toll, stade bi doyul sécurité, mais lu stade bi yëpp dañ kaa war a sécuriser. Loolu su amee rek incha allah mooy loolu, voilà.
Mais ba leen conseillé tey nga ne leen nii ak nii boo leen ko defee li ngeen bëgg dana am loolu.
Waaye lañ waxoon rek, suñu waxoon làmb yi teel a commencé teel a tas, yaakaar naa ba tëgg ndara kàmb ki musu def yenn ñaawteef yi.
Mais est-ce que promoteur bi du si perte wala jàppoo loolu?
Non, promoteur yi mu si perte, parce que wala bu ñu si adapté woo, xam nga sénégalais yombul mu adapté woo si lu bees, mais bu ñu xasee adapté wu rek loolu mbëri dinañ teel dem stade.
Te Yékini ak Balla Gaye sax 18 heures la jeexoon suma juum xaw ma 17 heures.
Voilà, yaa ngi gis loolu bu ñu si adapté woo rek du amati benn problème. Mais nag li ñu naan wax début boo gis day xaw a difficile quoi, noonu lay demee. Mais di ñaan ministre de l'intérieur xam nga mu gaaw jël ay solution balaa koor gi di jeex, parce que instant yaram yi tàng na trop trop macha allah, xam nga gars yi ñu ngi liggéey xam nga bëgg a tooyalaat xaftaani quoi, noonu la demee.
Mais léegi gis combat bu Ndiaye production taxawal Diop 2 ak Tapha Mbeur.
Waaw, Diop de Tapha Mbeur làmb bu neex la, mais ñun mooy loolu 100% PA bi mooy daw.
Tapha Mbeur daa ngay ñaanal ndam.
Non, déetu parcelle bi Tapha Mbeur sama grand, sama lépp la, bokk na si ñu tete. Tapha Mbeur bokk na si ñu tete fii ne, bokk na si tax ñu bëgg làmb, di ko ñaanal Yàlla. Li ma waxoon rek, xam nga Sénégal xamuñu jàmbaar. Ndaw ndaw bu ndaw dalay dal ak gars yi fàtte. Moo dal sama turandoo Sokh, yaa ngi dafa ñëw entraîné 9 combats, 9 victoires, 6 top 5, ñëpp naan Sokh Sokh, ndog ndog bu ñëw rek, bu ndaw ñëw, xam nga gars yi bëgg a fàtte loolu. Tapha Mbeur loolu moo ko daloon. Liss Ndiago ba Tapha Mbeur di dóor fii ba muy nelaw. Ak ñeneen ak ñeneen, ñaata kaaw la am? 6 kaaw.
Tapha Mbeur kay daa ay jaloore. Ada Fass ak njëkk daan.
Ko daan war nañ kaa daan, Ada Fass moo ko daan. Ak ay mbër yoo xamante ne bi ay ndaanaan lañ.
Mu ñëw nii nag gàmmu gay.
Waaw, mais kon c'est quoi le problème? Parcelle nañ génn appuyer waar ko, xale la Tapha, di ko ñaanal si carrière am, xam nga Yàlla gën kaa kii. Di ñaanal sama xarit patron Ndiago, Ndiago or bi dafa am combat le 16 avril, ah le 16 avril, patron Ndiago révélation la parcelle. Fii kenn man li may wax rek, bokk na si booy yi ñu bàyyi xel. Patron Ndiago, Trump, xam nga ak yeneen gars yi ñoom Thiès lamb di leen di bàyyi xel, ñang bu ndaw, ñang baala bu ndaw, xam nga di ko ñaanal le 16 incha Allah Yàlla may ko ndam, ak général tamit sama xarit, sama doom day nice, noonu la fa demee.
Mais slogan yi ngeen génnee foo leen koy jëlee? Maa ngi doon dund sa fa nga naan sa wax jooju koy ku la dul bul ko, genre wax yooyu foo koy jëlee?
Waaw, booy bi xam nga da doon kii, mën na ko ku la dul bul ko, soo ko lu ca yaa ko te da nga maana, mais dinaa la ba ñëpp xam ne maa la, te bi abi soufflé def naa ko ba ñëpp xam ne maa ko. Noonu la fa demee nag.
Mais slogan moom fu mu jógee?
Non, loolu ay xalaat la, xam nga ñun dañoo jàng, xam nga def nañ philosophie, def nañ lépp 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 def nañ ko, xam nga suñ xel day nàkki tamit, war nañ toog mën a créer, parce que savant yi créer ëpp ñu xam-xam bu ñu créer.
Ñan ñuy créer?
Savant yi créer ay proverbe ay lu nekk, ñoom ëpp ñu xam-xam bu ñuy créer. Man jàng naa.
Esa ban nga créer si diggante wala ñëwagul?
Non, nañ bàyyi amaat combat incha Allah, nañ bàyyi amaat combat incha Allah, xam nga ku ñu Yàlla booleel. Noonu la fa demee nag.
La ma si danee kàddu ak lay wax say supporter ak waa Parcelle.
Waaw, waa Parcelle moom mention spéciale, yaa ngi gis sama combat Parcelle laa moom mercredi la. Yaa ngi stade bi nu ma ko def deux blocs te gars yi sax ñëpp amuñu billet, am na ñoo ngi dagal seen bopp billet, kon awma seen fay, xam nga. Mais loolu lépp nag su taxawee xëy na sama gars yi la, ñoom Ubayda.
Ñu demee nii baay.
Booy may ñu waa.
May leen dara seen ndey lu xew lan la.
Waaw, nice nag, nice nice. Kii kulu naa la. Kii kulu naa la, dañ koy may loolu. Waaw, ok. Waaw, da ngay day tëggi saison nii, ni nga ko gisee nii day dem tëggi saison nii, mais nice, may nañ ko loolu. Waaw, xam nga. Mais tey su ma génnee ñëpp topp ma, loolu li ma ko may mooy sama gars yi tamit. Donte man dund naa ko waa koñ bi, parce naa sama bopp, jox naa ñëpp cër, xam nga. Mais tamit sama gars yi dañ si jàpp bu baax, ñoom Ubayda, ñoom sama fils yi Boulaye Petit, ah ay nu ma lim quoi, saay saay siko, ah waa Torino bi, ah waa parlement bi, ah italien, xam nga ñëpp ñëpp parcelle 1 ba 26, mais rawatina 24 25 26 bi nga xamante ne mooy sama fréquentation ak 21 22 bi, xam nga. Di nuyu waa Cambérène, Grand Médine, di wax ne awma seen fay, xam nga. Di bëggee bu baax waa écurie Jàmbaar ak Kosi Kosi Lato, Kosi Suga, Papa Sow, xam nga, ñoom Père Ndiouga, xam nga, Sindi, gaa yëpp di leen bëggee bu baax a baax. Di ñaanal suñu maam Père ba mu yàgg fi moom tamit, parce que day jàppale mburu parcelle, xam nga. Di ñaanal Modou Lo bu baax a baax a baax, xam nga. Di bëggee parcelle bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu Cheikh. Waaw, Cheikh Sarr moom aw ma fayam quoi, fu may dem si àll bi yëpp ñooy ànd. Sama combat dafa ñëw def si xaalisam, def si léppam, yaa ak temps am yëpp, xam nga. Te xale bu ndaw la, man maa ko yar, sama kanam la juddoo, xam nga. Noonu laay bëggee tamit sama benn copain Gawsu, moom tamit damay jàppale bu baax a baax a baax, di nuyu jabaram Marie, xam nga. Noonu laay nuyoo waa salle bi aussi ñi may entraîné noonu, ñoom maa ab sa gaa yëpp. Di nuyu sama mag Daouda Mbow Moussa, xam nga. Ñoom tamit dañ siy jàpp, même bul combat dañ siy jàpp. Nice. Di nuyu képp ku ñuy jàppale rek, mais rawatina waa Bawol aussi, waa Altu Ndangal ma, waa Mérina Sarr bi ma juddoo, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay ak sama tante, di nuyu xalifa bi, xam nga, di nuyu sama sëriñ Baye Sëriñ Sarr Ibnu Sëriñ Ousmane.
Moo nekk côté Buudi wala?
Mérina Sarr moo nekk entre Khombole Bambey. Waaw, moo nekk ba département Bambey la nekk, xam nga, dëkku diine, xam nga. Di nuyu ñëpp, sama mag yi maa leen di bëggee, Sabali, Modou Sabala, ñoom Moussa, xam nga, di nuyu ñoom Sëñ Moussa, ñoom Ibrahima, xam nga, gaa yëpp daal waa dëkk ba tamit duñ leen fàtte benn yoon, waaw.
Gars yi leen leen indiloon ak Sokh Parcelle.
Waaw, may di nuyu tamit xanaa Diouf. Waaw, di nuyu Diouf Séeri Bouye Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Messi, ah, di nuyu Sëñ Bas, ah, di nuyu képp ko jàpp si combat bi rek. Waaw, noonu la fa demee nag.
Di wax gars yi jaajëfal nañ leen, li leen indiloon. Di leen wax gars yi bu leen fàtte abonné, abonné leen, am na solo. Di nuyu Fallou borom Colobane, borom Diamond Choose, di nuyu Kosu Mansour borom fitness Géejawaay ak Parcelles, borom Zimo Fitness, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, di wax gars yi let's go. Ay caméraman bi.
Xamul sharaf.
Day dawal lépp mboli wax mooy
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant Mariama Selami, sant samay ñaar waay, di sant ñëpp quoi, di sant tamit ñu may jàppale, ku si mel ni Pafa, ñoom Abdou Fall ah kër googu oma seen fay quoi, waa gaale boobu di bëgg waat ñëpp nag, Parcelles 1 ba 26 Grand Médine, maa ngi bëgg ñëpp, ku lim jum daal.
Bi mooy sa ñaari combat?
Maa ngi si ay 3 combats yooyu noonu, mbapat laa si mbapat yi laa neex quoi, mbapat yi ay 4 combats yooyu maa ngi si mbapat yi.
Ñaari victoire?
3 victoire, benn défaite.
Foo jëm?
Man ah ñu ma war a bëre lekk barke Yàlla.
Mais est-ce que nekkul da ngay daw kuy moo tax dugg ko si arène bi?
Non, man dama daw ak Serigne Bamba, sama yaay jurul ko daw. Wóor na Yàlla ñun duñ daw.
Mais da nga xaar ba dugg arène.
Parce lañ dëkk ah.
Da nga xaar ba dugg si arène.
Non, si kanam rek, léegi-léegi rek loolu yomb quoi, waaw, gën a yokk xam-xam ba si kanam, waaw.
Ah, dañuy gën a yokk xam-xam. Looy tàggatoo?
Ah.
Looy tàggatoo ak looy wax sa adversaire?
Sama adversaire, ah saay maa ko mun, maa ko doole, fu ma ko jàpp day tëdd ak Serigne Bamba.
Est-ce que nekk sa doole rek nga wóolu?
Man waaw, doole laay demee de, doole ak tey.
Ak gàllaaj?
Non, gàllaaj moom gaan nekkuma si yooyu noonu tuuti rek. Man moom njaago laa moom gaan, kenn juruma rek seetaan quoi, doomu njaago laa. Wala.
Looy wax dernier kàddu?
Waaw, di ñëw ñu may jàppale si combat, ñuy sonn si man quoi. Maa ngi nuyu tam képp kuy sonn si man, képp koo xam ne da ngay sonn si man, maa ngi leen nuyu di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jaajëfal nañu. Amoo ko combat?
Man amoon naa combat. Samedi bii nii laa waroon bëree rek, combat bi yàqu le 22.
Yaa daw wala?
Non, du man maay daw sax, gars yi ñoo may daw rek, xam nga. Xam nga man dama am doole, mooy loolu, te adversaire yi dañuy ruux, xam nga, te man doomu joolaa laa. Mooy loolu, ragal xañe wërsëg, waaw.
Est-ce que nekk boo ñëw da ngay tegle ba 10 gan moo tax booy gars yi daw?
Non, mooy loolu sax, xam nga man sama yaay jurul ragal quoi. Boo naree ragal rek mooy loolu, ñun Casamance lañ dëkk, ay doomu joolaa lañ, waaw, xam nga. Mooy loolu.
Fan mooy lan mooy sa mëbët si làmb ak lan la ñuy xaar si yow?
Sama mbapat si làmb mooy jàpp rek daan. Sama yaram foo làmb day xasan bëre.
Ñaari combat nga am si mbapat?
5 combats, 5 victoire.
Yow kon de jàmbaar nga.
Waaye yow may dof nga ma nii, may dof.
Ba da ngay tàggatoo.
Suul tànk yi rek ne ngay yaram bi, may daam seen bu ndaw.
Daam seen mu ndaanaan.
Nga daam seen, daam seen.
Ndaanaan kay nga tuddee sa bopp.
Waaw, kooku ndaanaan la, moo tax mu tuddee sama boppu daam seen bu ndaw. Naa
Looy tàggatoo?
Ah, di wax ni maa ngi nuyu waa 24 yëpp, xam nga. Waaw, di si nuyu ñoom jaaxara, waaw, ñoom Petit Ino, sama waay la Petit Ino, xoolal boppam bi, boppu ndaw bi. Waaw, di nuyu waa 24 yëpp, waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 tamit, baay di leen wan di seen fay, waaw, mooy loolu.